الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجمال.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bii di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu kilifa gi Xaaj Mansour Mbaye, di ko ñaanal Yàlla mu dëgëral ko te yeggale liggéey bi lu kawe njortam. Waaye itam di nuyu suñu technicien bi Cherif Cheikh Ahmed Tijani ak mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéeyu Al Misbah. Yal na Yàlla sàmm leen. Waaye itam jaajëfal mbokk yi ci internet bi di ko topp, yal na Yàlla fay leen ko aw yiw. Mbokk yi, ñu ngi woon ci Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malik radiyallahu anhu. Ba léegi ñu ngi ci buntu Alquran ak ni ñu ko war a fonkee ak ni mu amee solo. Keroog ñi ngi taxaw ci Alquran deesu ko gam-gam leeg waxi kenn, waxu ku tedd ki la subhanahu wa taala. Nee na Alquran ñi ko xam duñu regg ci di ko jàng, di ko mokkal, di ko taxamtiku, te bés bu ne muy gën a bees ci ñoom. Wala yaxluqu xuluqa shay. Nee na Alquran du ràpp ci ràpp dara lu dul Alquran. Da ngay gis bu demee ba yàgg mu ràpp, lu bees lu ne day ràpp. Alquran rek a dul ràpp, bés bu ne day gën di bees. Waaw, waaye moom wala yaxluq, du ràpp mukk. Kon nag loolu war na tax ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Muy commentaire nag ak di sharxu baat bi rek, yaxluqu bi dammi fihima xuluqatan ida baliya, ay la yazulu rawnaquhu wala yaqillu utruwaanuhu utruwaanu shabaabi. Alquran nee na du ràpp mukk. Loo fi gis muy nes-nesi ndaxub taar di briller, ngay gis mu dem ba yàgg rek mu ràpp. Waaye moom du dañ mukk di bees, di briller, di gën a màgg ba raw sax beesaayu ndaw. Ndaw lu toll ci digg ndawam, bees bees yi muy am, Alquran moo ko fawqa. Te xam nga ndaw du jeexal. Ndaw bés bu nekk kàttanam day gën di bees ba keroog ngay am 40 ans jëm kaw lay commencé di wàcc. Gis nga boo àndeek ndaw lu am 25 ans, nga jël mag mu am 70 ans, nga yóbbu leen Màkka, bu nu ñëwee du ñu yem. Wala nga tegal leen course, nga defar leen 10 kilomètres aller, 10 kilomètres retour. Gis nga, nga ne leen sans arrêt, 10 kilomètres sans aller retour, maanaam sans arrêt, amul taxaw, 10 kilomètres daw yegg wëññeekuwaat. Mag mi bu defee ni ndaw li, ñoom ñaar ñu ànd daw 10 kilomètres aller, 10 kilomètres retour sans arrêt, bu nu ñëwee di nga yëg ne ñoom ñaar ñëpp a sonn, mën nañoo tëdd, mën nañoo sangu. Mais gis nga xale bi bu ñëwee ba naan ndox, ba sangu, ba tëdd, ba nelaw, bu yeewoo kàttan gim ñàkkoon yépp ay ñëwaat. Énergie bi dañoon ci moom démb lépp ay ñëwaat. Moo tax nga mën a gis léegi benn footballeur bu dem football 90 minutes, nga gis ko muy à part sonn di xëxët, toog 2 jours 3 ñu amaat match, mu am énergie bu ëpp bi mu amoon bii passé. Magum 70 ans boo ko football la woon 90 minutes, gis nga bu ñëwee ba xoox weeru Yàlla da nga koy faj. Énergie ba mu xas perte dootu ko amati abadan, day gën di yées rek. Moo tax ñu bëri ñi ngay gis ñu dem ba seen yaay am 70 ans, 80 ans, ñu yóbbu leen Màkka, loo ci gis dañuy ñëw rek toog di xaar dee. Am na mag ñu dara jotul woon, waaye bi ñu demee Màkka ba ñëw ca lañ feebar ba liñ génn àddina mosuñoo wér. Ndax la ngay perte ci énergie boo jëmee mag dootoo ko gañewaat. Ndax liy produire énergie boobu day jeex, day tollu benn jamono dootul produire dara. Looloo tax nit di màgget, di gën a màgg, di màggat, di lax, di ras, di sëgg, di wàcc, te montant mi ngi lekk, mi ngi naan, mais liy produire énergie bu bees mayaat ko kattan, loolu day jeex. Yàlla bindee noonu. Ndaw lu toll ci digg ndaw nag Contrairement ak mag, moom bés bu ne énergie bi day yokk, muy gën a bees. Loolu moo tudd ashabab. Même baatu shabab ci arab dafa ëmb yokkute, maanaam loo xam ne day yokk di màgg, day yokk di màgg. Loolu baatu shabab daf ko ëmbaale. Moo tax mu ne ka unfuwaani shababi waznan wa maanan. Mu ne wa laddatu qiraatihi wa istimaa'ihi an kathrati raddi an takraari tilawatihi ala alsinati taalina wa aadaani almustamiina wa adhaani almutafakkirina marratan baada uxra. Nee na neexaayu alquran ci ki koy jàng ak ki koy déglu ak ki koy xalam di ko diigal ci xolam di settantal alquran ji, mu ne loolu dafay takraar, maanaam du dakk, day répété wu di gën a bees, di gën a neex. Kii tajwid alquran di ko tadabbur, di ci def tafakkur, ak ki koy déglu di def tafakkur, di def tadabbur ci déglu gi, nee na toujours alquran day bees di gën a neex ci ñoom. Yoon wu ñëw dàq yoon wi weesu, nee na amul fu mu yem. Waaw. Bal yasiru kulla marratin yatluuhu attaali akthara laddatan ala xilaafi ma alayhi kalaamu almaxluqina. Mu ne li yéeme mooy alquran day mujj sax ki koy jàng ak ki koy déglu, maanaam yoon bu ñëw sax day gën a neex yoon bi passé woon. Te montant même alquran jooju la jàngoon léegi, même wax ji bu koy répété waat day gën a bees ci moom, di gën a neex ci moom. Mu ne contrairement ak nit ay waxam, nit moom bu waxee waxi boppam ba pare, bu ñu ko tegaatee nga dégluwaat, bu ñu ko tegaatee day soof, day soof. Fatiha chaque julli moom ngay tari, te fatiha du sàppi mukk abadan. Heure bu ñu ko yàqee nag mën naa feeñ ci noppi ki koy déglu, mu mel ni déggul lu ko neex, waaye boobaa ka koy jàng la la muy yàq la. Mais booy teewlu maanaa jeeg wax ja, beesaay ba ak neexaay ba day gën a yokk, contrairement ak waxi nit. Benn yoon ñaari yoon nga koy déglu mu doy, bu dee ci xalaatu nit la yam. Loolu ñuy yëngu ci média yi xam nañ ko. Moo tax ñemewoo jël revue de presse su démb tegaat ko tey, journalu démb ñemewoo koo jaay tey. Journal bu ñu génne tey bu subaa boo ko tegoon ci mbedd mi du jar. Revue de presse bu ñu xas def ci suba si, guddi gi sax kenn du ko tegaat, parce que day sàppi. Danañ ko déglu ci suba si, dégluwaat ko bëccëg, jeex na. Waaw, daanaka am ñoo xam ne sax bu 5 heures bi ci journal duñu ko répété waat, parce que waxi nit la, mbindum nit la, du bees, day gën di màggat rek, mais du beesaat mukk. Contrairement ak alquran, ngay julli suba moom ngay tari, julli tisbaar moom ngay tari, julli tàkkusaan moom ngay tari, julli timis moom ngay tari, julli gée moom ngay tari, te bés bu ne day gën a beesaat. Bés bu nekk da nga koy gën a neexal, bés bu ne muy gën a rafet. Nee na loolu waxu Yàlla rek moo ko mën. Wa hadihi ihda al ayati al mashhura, lii lenn la ci kéemaan yi nga xam ne Yàlla daf ko feeñal ci kàddoom, Yàlla daf ko feeñal ci mbindam. Kon nag loolu ñun tamit en tant que jullit nañuy taxaw di ko seetantal. Et encore ñuy dellu ci téere bi, am na solo, solo goog jéggi na dayo su fekkee xam nga dundu téere bi li muy saf. Waaw, lu mu xaw ma nu ko wolof di waxee nag, la mu saf moom kaka macc rek moo ko xam. Mais am na loo xam ne ab dund la boo xam ne ku ca Yàlla boolewul doo ca mën a bokk. Mi ngi mel ni ñiy jaay ay xaru laadum, xaru 5 millions. Xam nga man loolu xalaatuma ko jënd ci àddina. Su ma gisee nit ñi di ko def sax ay ree daf may jàpp. Benn mbokk nee na ma am na benn xati 300 000, xati kese 300 000, ay xar 10 millions, 15 millions. Ma ne ko lii du yëfu nit. Mu ne ma virus la boo xam ne yow boo duggul ci biir ñi koy def yow mënoo ko xam, te ñoom rek ñoo ko mën a jëndante seen biir nag, foog nga xam ko. Mais soo ko indi woon fii ci penc mi, nit ñi dañ lay xool kese, duñ ca def dara. Loolu beneen monde la. Loolu liñ ci mën a déggee mooy noonu la alquran mel, beneen monde la, monde boppam la boo xam ne fii ak nit ki tàbbiwul ci biiram bay ñam cafka bi rek du xam naka la demee. Mais loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax. Te nee na mooy marché góor Yàlla yi. Alquran mooy marché góor Yàlla yi. Ñoom fa la ñuy jaayantee kenn ku ci nekk loo mën ci sa wàllu Yàlla. Mooy alquran. Ku gën a bëgg alquran, ku gën a fonk alquran, ku gën a dégg alquran, ku Ku gën a sonn ci alquran, ku ko gën a bëgg, ku ko gën a mën a xalaat, ku gën a mën a tadabbur, foofu la góor Yàlla yi di rawante. Inna alqurana huwa almizaanu taarifu minhu ma xawayta min al ashwaaqi wa sadami. Loolu Cheikh Ajmaay woyoon na ko ca xilaas ba, suma juumul, ci buntu wa waajibun. Nee na góor Yàlla yi bu ñuy xëccoo ku gën a bëgg yonent bi, nee na bu ñu leen di natt, alquran mooy pesé bi ñu leen di nattee, mooy kan moo ëpp dayoo ci alquran, kan moo ko gën a bëgg, kan moo ci gën a ñàkk sago, kan moo ko dàq jàng, kan moo ko gën a mën a xalaat, kan moo ci gën a mën a jëfe. Voilà, nee na yooyu la ñuy xamee balance bi, yow fan nga toll ci yonent bi. Nee na ñu ngi koy xamee ci fan nga toll ci alquran. Kon nee na téere baa ngi noonu, téere bu yéeme la. Wala tanqadi ajaibuhu. Nee na kéemaan yi ni ci téere bi du jeex. Alquran téereem yi du jeex. Michaarul ichaari lam yudrak walam yusammi. Waaw, bëggoon a toog di lim kéemaan yi ci nekk moom, nee na waxuma 1%, mais 1000 pour 1 pour 1000 sax mënoo ko ci génne, ndax ni ko Yàlla moolee, kéemaan gi mu kéemaane ak yéeme gi mu yéeme. Yàlla nañu ko Yàlla déggloo. Ay laa yantahi ahadun ila kunhi maaniyatil ajibati. Nee na alquran kenn mënul jeexal dëgg dëgg nekku maanaaya alquran, chance sens bi ni ci biir sensu alquran, yegg ci ba comprendre dëgg-dëgg lii lu mu. Nee na loolu kenn mënu ko ku dul Yàlla. Yow kemtalaayal sa niveau ci Yàlla, loolu rek nga mën a dégg ci alquran. Keneen ki am niveau bu gën a kawe niveau bi nga am, dana am niveau bu gën a kawe sa déggin ci ni nga déggee alquran. Loolu nag lim lay won mooy foofooy course bi nag. Fal yatanafasil mutanafisuun. Am na ñoo xam ne seen course yépp foofu la nekk, mooy bés bu nekk ñuy ut ay fahmu yu bees, déggin yu bees, géej gi di gën a xóot, di gën a sori. Waaw, te xam nga yowmal xiyaam bokk na ci li ñuy rawante mooy ñaata saar nga mokkal, ñaata aaya nga mokkal, loo tari sa daraja di gën a kawe. Foo yem rek yaa fay yemale sa bopp. Su ko defee nee na yooyu ay kéemaan la yoo xam ne ak ay kenn xamul nu mu toll. Wa huwa alladi lam tantahi l jinnu, waaw, ay lam taqif id sami'athu xatta qaalu inna sami'na qur'anan ajaba. Waaw, nee na mooy li nga xam ne jinne yi sax amuñu kàttanu résister. Waaw, jinne yi ak li ñu leen di yéem yépp, nee na ñoom alquran a leen jommal. Waaw, xam nga jinne bu jommee, loolu kay mooy wax ju jeex. Jinne yee ko wax di inna sami'na qur'anan ajaban, dégg nañ alquran joo xam ne daf ñoo jommal. Waaw, kii jommalaate kay bu jommee la ko jommal ëpp na mbindeef. Moo tax mu ne alquran mooy téere boo xam ne même jinne yi amuñu kàttanu résister ko pour mën koo déglu. Te dañu toogoon rek di dégg yonent bi di ko jàng, nekk ci xur wi di jàng alquran di ñu di ko déglu. Mais biñ ko dégloo, nee na ñoom dañoo jaaxle, dañoo jommi ci àddina, daw ne lii kenn mësu koo gis. Ci la ñu njëkk a gëmee Yàlla ñoom. Lu jiitu ñuy dégg alquran jooju boobu ñoom gëmuñu woon Yàlla, mooy jinne yi waroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye keroog biñ ko dégloo, keroog lañ wax nag ne amanna bi rabbina. Waaw, ñun daal gëm nañu Yàlla, parce que lii ñu dégg, wax ji moom du waxu nit, wax ji du waxu mbindeef, du waxu jinne, du waxu malaaka, du waxu lu kenn xam. Nee na loolu jinne yi ñoo ko waxal seen bopp id sami'athu, keroog ba ñu déggee alquran, xatta qaalu, ba dañoo mujj wax ne inna, ñun daal, sami'na, dégg nañ, qur'anan, alquran, ajaban, junu yéem, mooy junu jaaxal, junu jommal. Loolu nag li muy tegtale mooy wasifa bihi lil mubalagati ay ajiban li xusni nazmihi yahdi ila rushd. Nee na loolu dafa wane ne alquran yéeme ba yéeme ba yegg na ci fu kenn mënul lim ci dayo, fu kenn mënul lim ci dayo. Nee na waaye la leen ca yem mooy yahdi ila rushdi, maanaam day gindi nit ki yóbbu ko ci njub. Nit lu mu réer réer réer, nee na bu jàppee ci alquran jub. Su ko defee mbokk yi, dinañ mën a taxaw foofu, xam ne alquran mooy li jommal doomu aadama, alquran mooy li jommal mbindeef, alquran mooy buum bi nu war a jàpp, alquran moo ñuy gindi. Kon mën nañoo yem foofu insha allahu taala. Li ñu amoon ci ay minutes jeex na. Ba semaine bii di ñëw ñu defaat beneen émission bi ci topp. Ñaan Yàlla mu may nu koor gu ñu nangu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jox leen dig daje semaine bi di ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وما يجيب شفيع الخلق داعيه إلا بلبيك في ترحيبه الجمام.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.